Tuddal ba tey ba Muusa waxee li qawmihi ñeel nitam ñooñu bani Israil, ne leen inna Allaha, Yàlla de wóor na ni yaamurukum, ma ngi leen sant, an tazbaxu, ngeen rendi baqaratan. Laay jooju danañu dem ba yàgg, boo demee tafsir bi mu ni taqdim ak taaxir am na ci. Loolu mën na am, loolu wàññi dara. Maanaa ñoom kon bon ci kaw la doon cosaan bi, ay nit dafa fa amoon ku rey ak ab famille bu rey nit. Ba tey daal nanguwuñu koo feeñal. Ba mu lantee nag ci seen yonent nag bëgg bu feeñal loolu, maanaam Yàlla ni ko nañu def loo xam ne bu ñu ko defee da nga daal di gis ka ko rey kan la. Mu ni leen na ngeen def, na ngeen rendi aw nag. Yowat yi demuñu daal di wut sëllu sax lépp loo xam ne nag la, ulama yi noonu ko wax. Maa dégg lu néew nag rek, loo xam ne nag ko jur rek, bu ñu ko jëloon rendi ko foofa. Cëppër ngeen ni sunu yonente ne nan rendi aw nag, ci aw nag la, nan ko wut rey ko, mu faj seen aajo. Waaye nag shaddadu, kama qaala Ibnu Abbas radiyallahu anhu, shaddadu fa shuddida alayhim. Waaye ñu dem, te loolu seen manin la. Loo ko luñ ko wax ñu duñu nangu, xanaa ne ko waaw wu mel na, waaw loo ci jublu? Ñu ne ko inna Allaha ya'murukum an tazbahu Baqara. Su ngeen ko defee, la nga xam ne moo cay mujj rek mooy faqulna idribuhu bi ba'diha, dagg leen ci lu bokk ci yàpp nag woowu, dóor ko ci bàmmeelu maxtuul bi. Su ko defee mu daldi jóg léegi wax leen ki ko rey. Qaalu atattaxidunaa huzuwan, mu ndax da nga nuy def ko, da nga noo bëgg a def koy mokke. Seetal lii na ko nit di na ko ab ku bëgg a nekk jullit ci diine june, ku ca bëgg a nekk jullit, ndax Muslim kat moom turu képp ku islaamul wajhi lillahi bi ittibaai rasulihi fi waqtihi wa shariatihi maa rasulihi, kooku Muslim la doon tudd. Moo tax Ibrahima surtout moom mi nga xam ne diineem la nu amee, laa tamuutunna illa wa antum muslimun. Qaala mun Muusa ni leen, audu billahi, maa ngi muslu ci Yàlla, an akuna, ma nekk, min al jaahiliina, bokk ci ñuy réer di def jëfi ku xamul, te mooy war a labiré nit wax ko la nga koy wax, nga faf koy mokke di ko fontoo. Kooku yëfi jaahil la, te man yonentu bi Yàlla laa, du ma jaahil. Xaalu, ñu ne ko, ud'u lanaa rabbaka, ñaanal ñu sa borom, yubayyin lanaa maa hiya, mu biralal nu nag wum. Te moom da leen rey leen aw nag rek. Li tankiir suñu doodoo woon ndigal loolu, nee ñu lu ñu jëkk rey te nag jur ko, seen aajo faj. Waaye nag li Ibnu Abbas wax ni shaddadu fa shuddida alayhim. Ñu ne xaala, ñu ne ko, mu ni leen innahu, borom bi day yaqulu, dana dafa ni innaha, ni ci moom loolu, baqaratun, nag la woo xam ni laa faaridun, doonul boo xam ne bu magee mage la, jeegu nag bu mag nga xam ne jege na mag, laa faaridun wala bikrun, du doon bu ndawe, awaanun bayna dalik, ku digg doomu la ci baada dalik. Awaan mooy koo xam ni yeggul ci màggat te ndaweetul. Faf'alu, def leen rek, maa tu'maruun, li ñu leen sant, bu leen fi jekki di xoñoñal, waaye rek seen ma ne xaalu, ñu ne ko ud'u lanaa rabbaka, ñaanal nu sa borom, yubayyin lanaa maa lawnuhaa. Ay waay, couleur bi lu mu ci doon, rey leen aw nag. Ñu ne ko nag, wax ñaanal nu sa borom ndax mu xamal nu couleur ba nu muy mel, nag wu weex mbaa ko soon mbaa waay waay sëñ bi seetati. Qaala innahu yaqulu innaha baqaratun safraa, bu jaune la, faaqi'un, boo xam ne bu tar ni mu jaune la. Yuqaalu fi tawkiidi min al alwaani abyadu naasi'un, aswadu qaatimun wala xaalikun, aywa, safraau faaqi'un, aswadu faaqi'un, faaqi'un lawnuha, lawnuha safraau faaqi'un, safraau faaqi'un lawnuha, lawnuha moo doon moom moo tax ñu jóg. Moom mubtada masalan uxira, safraau faaqi'un lawnuha, safraau faaqi'un lawnuha sifar Baqara. Tasurru, dana kontaan loo, naaziriina, ñu koy xool, maanaam rafet na rafetaay goo xam ne ku ko xool sax kontaan. Lu rafet ku ko xool sa xol ko. Qaalu, ñu neeti ko ba tey, ud'u lanaa rabbaka, Yubayyin lana maa hiya. Ndax inna al baqara dafa wóor ni nag yi tashabaha dañoo niroon ci ale dafa lënt alaynaa ci nun. Dégg nga, wa inna nun nag inshaa allahu sonn nañu ñëw, inshaa allahu ndéem neex na Yàlla la muhtadoona danañu génn. Booba sonn nañu, Yàlla door leen wallu di leen qaala innahu yaqulu innaha baqaratun laa zalulun doonul bu ñu wulli tusiirul arda boo xam ne day labourer tool yi. Dégg nga, tusiirul arda wala tasqi du doonul buy roose alxarsa mbay nekk li am na tur wu ñu koy wax nag yi ñuy roose jël kookoo tam loolu la bu ñuy sonal ci liggéeyu tool yi daal amee loolu nekk ko. Musallamatun ku ñu musal la, dégg nga, amul ay dégate ki ay tërëbi ki la chiyata fiha ay couleur nekku sa wenn melo lay wa chiyatu asluhu washiyun ni ki idatun asluhu siyatun asluhu wishiyun ka idatun asluhu wi'dun zinatun asluhu yusn foo ko fekk rek cosaan ba ci la. Qaalu ñu ne ko al aana léegi nag jiita bil xaq dikki nga lu dëgg seetal rek al xaq yaani al xaq al bayin fa nee na fa dabahuha ñu door ko rendi kat door ko wut rendi. Wa maa kaadu yafaluuna waaye daal xawuñu ko woon mën a def ndax ba ñu ko daata am sonn nañ ci sonn goo xam ne xam nga boo demee ci Jalaalayn ci téere xaasi dana la wax ni lañu ca def ci alal te der wa nag wa ka leen ko jaay da leen jaay ni lii mu sole yàpp ba fees maanaam dañ ngeen di indi ci wurus lu ngeen ko sol ba mu fees moom laa leen koy jaay. Wa maa kaadu yafaluuna xawuñu ko tuuti kon duñ ko xaw a mën def ndax seer ga dafa ëpp waaye daal moo ko yóbbee seen bopp. Bu ñu demoon fab benn mboteel moo maanaam sëllu nag ren bi rek mu doy. Loolu nag nee nañu lii moo doon li nga xam ne taqdim ak taaxir bi mën a tawaloon mooy lii dañoo rey bakkan bu nit fa daaratum fiha te maanaam ba ngeen reyee nit fa daaratum fiha te ngeen jañante ca jeeñante ko jeeñante ko jeeñante ko ku ñu ko wax mu miim ku ñu nee na Yàlla wallaahu Yàlla muxrijun kuy génnee la maa kuntum taktumuuna li ngeen nekkoon di ko nëbb Yàlla moom lay feeñal mooy loolu kat mooy mu jaarale ko ci nag. Faqul naa nu ni leen kon isal dellu na ca nag wa. Faqul naa nu ni leen idribuuhu dóor leen néew bi ngeen bëgg a xam ku ko rey bi baadihaa ci lenn lu bokk ci nag bu ngeen ci daggee morso ni ko ko tucc ci kawam ci bàmmeel bi dana jóg wax leen ci ko rey. Kazalika naka noonu muy génne ngeen janoo moom yuxyi yu lay génne Allah yuxyi lay dundal allahu almawta ñu dee ñi. Yuriikum daf leen dana leen noon aayaat yi ay përëm xanaa ëllëg kon du ngeen fi jógee dootu leen wedd dekki yéen ñu war sax laallakum ndax yéen taaqiluuna ngeen jëfandikoo xel yi leen Yàlla li Yàlla jox doomu aadama ci xel ngeen jëfee seen. Summa qasat loolu lépp ñëwat kenn mënu ko defar. Summa qasat topp dëgëraat xulubuhum seen xaswatu mooy dëgër. Min baadi dalika ci gannaaw loolu lépp fa hiya moom seen xol yi kal xijaarati comme xeer yi aw ashaddu qaswatan wala seen xol yi moo gën a dëgër xeer yi ndaxte xeer yi sax am na lii muy bëgg a wax ndax wa inna min al xijaarati am na ci xeer lama yatafajjaru xeer lama boo xam yatafajjaru dana ball al anhaaru dégg nga ay dex ci ko nga xam ne nee nañu dexu Fëlëf bi wër Sénégal ci xeer lay jóge fa mu jóge. Wa inna minha lama yashaqaqu yoo xam ne bu yéegul ci foofa yashaqaqu dana am ay tëj tëj fa yaxruju ba di génn minhu ci moom maa u ndox mu nga xam ne xëy na le aajo ju rëy lool mën nañu ko caa dékk faj ko su yéegul ci def ay dex ca réew maatam am na ci am ay tëj tëj yu ndaw yoo xam ne boo dikkee dig di sa paan man mu defal la ko ca su la wala lu dex mu wër sa réew itam.
Wa inna minha, am na ci doj yi, lama yahbitu, boo xam ne dana jékki-jékki ni këlëb daanu, min xashyatillahi, ci ngir ragal Yàlla. Wa ma Allahu, Yàlla doonul, bi xaafilin, doon ku yëgadi, amma taamaluuna, wacc li ngeen di def, kooku Yàlla doonul ko.
Afatatmacuuna, mu ndax da ngeen di yaakaar, yéen jullit ñii, an yuminoo lakum, yahud di leen dëggal, di leen gëmal seen diine? Waqad kaana, te xam ni fekk na nekk, fariqun minhum, benn groupe ci ñoom, te mooy seen boroom xam-xam ya, nekk nañu yasmacuuna, ñu daan dégg kalaamallaahi, waxu Yàlla ba mu wàccee ci yonenam, yuxarrifuunahu, gannaaw ga ñu di ko soppi, gannaaw bu ñu ko xamee ba yeggal, ñu di ko soppi, min baadi ma aqaluuhu, ci gannaaw ba ñu ko déggee ba yeggal, xam lañ ca la ca Yàlla wax, ñu soppi ko wax leneen. Yaktubuuna alkitaaba bi aydihim summa yaquluuna hada min indillahi liyashtaru bihi samanan qalila. Kooku ñoom yahuuda ñoo daan soppi téere Yàlla bi, bind fa la leen neex, daal di ko won ña xamul ni leen lii la Yàlla wax ci téere bi. Nee na yalwuuna alsinatahum bilkitaabi li taxsabuuhu min alkitaabi wa ma huwa min alkitaab wa yaquluuna huwa min indillahi wa ma huwa min indillah. Dañu daan soppi waxu Yàlla, ci soppi ko niñ koy jànge, daal di wax leneen ni lii day noonu la ko Yàlla wàccee. Nee naan pour bëgg, dañu bëgg ngeen defe ni noonu la ko Yàlla waxe, te nee na loola day bokkul ci téereb Yàlla. Ñooy def loolu nag, da ngeen yaakaar ni danañu leen dëggal. Wa qad kaana fariqu minhum yasmacuuna kalaam Allah, te am na ay mbooloo ci ñoom, te mooy seen boroom xam-xam yi, dañuy dégg waxu Yàlla, summa yuxarrifuunahu, gannaaw ga ñu soppi ko, min baadi ma aqaluhu, ba gaaw bañ ko xamee, wahum, te ñoom, yaalamuuna, ñu xam ni dañuy fenal Yàlla. Ak kooku ngeen yaakaar ni danañu leen dëggal. Wa ida laqu alladina amanu, yahud nag, te mooy seeni munaafiq, am na ci ñooñ. Wa ida laqu alladina amanu, fu ñu dajeeg julit ñi gëm yonen, qaalu, ñu ne aman naa, gëm nanu ni Muhammad mooy kañu doon wax ca sunu téere ba, kanu fa fekkoon ñuy waxi meloom, gëm nanu ni moom. Wa ida xalaa, su wéetee, baaduhum ila baad, ñenn ci ñoom bu ñu wéetee bay ñoom kese, qaalu, kilifa diine ya, ña nga xam ni ñoom benn munaafiq nekkut ci ñoom, ñuy wax ak ñeneen ñi nga xam ni ñooy munaafiq lañu, di wax jullit ñi gëm nañu ni Muhammad moom mooy ki ñu tuddoon ci sunu téere ba. Ñu naan leen atuxaddisuunahu, yéen da ngeen di waxtaane jullit ñi, bima fataxa Allahu alayhim, ci li leen Yàlla wubbil xamal leen ko, da ngeen leen koy wax, te mooy meloy Muhammad dikk na ci Tawraat, da ngeen leen koy wax, li yuxaajjukum bihi inda rabbikum, ngir ñu mën leen caa yeye, gën koo mën a layoog yéen fa seen boroom, naan ëllëg naan leen yéen a nunu woon Muhammad ay meloom dikk na ci sunu téere. Yéen xanaa da ngeen dof, da ngeen leen di waxtaane lii leen Yàlla xamal ci téere bi pour ñoom ñu am lay wu ñu leen dàggee. Afalaa taaqiluuna, te ngeen xelu, bu leen jéem a yey seen bopp di leen waxal li Yàlla wax ca téere ba, su ko defee ñu neen li yéen a waxoon ne nangam te nangu leen a topp. Afalaa taaqiluun, te ngeen xelu. Da ngeen war a xam ni ñoom itam loolu ëllëg danañu leen ko waxal, danañu leen ko nettalil. Yàlla teg ca ni moo awalaa yaalamuuna, ndax ñoom axbaar yooyu dañu xamul ni anna Allaha, ni ki Yàlla, yaalamu, ma ngi xam, maa yusirruuna, li ñuy nëbb. Ndax wax jooju defe wuñu woon, xëy na dañu defe ne Yàlla déggu ko woon. Wa maa yuclinuuna, ak li ñuy feeñal lépp Yàlla xam na ko di. Wa minhum, am na ci yahud, ummiyoon, ñoo xam ne dañu xamul dara, ay awaam lañu yoo xam ni ñoom lu ñu leen wax rek la ñu xam. Ni nga xamee ni umma bu ne dana am ca awaam yoo xam ni ay atbaa la ñuy doon, yoo xam ne ñoom dañ leen naan nangam la Yàlla wax ca téere ba, ñu ne aha, gëmee ko noona, waaye xamuñu dara. Nga xam ni laa yaalamuuna alkitaaba, duñu xam Tawraat, xamuñu la ca ne, illa amaniya, xanaa kay ay fen yoo xam ni seen kilifa ya ñoo leen koy jox noonu, ñu jafandu ca defee ni looloo nekk. Wa in hum, nekkuñu ñoom, illa yazunnuuna, lu dul dañuy defe rek, waaye lenn lu leen wóor xamuñu ko ci téere bi. Waylun, nee na mbugal mu tar, lilladina yaktubuuna alkitaaba bi aydihim, Mbugal mu tar ñeel na ñiy bind téere Yàlla ba ci seeni loxo. Summa yaquluuna, topp ñu naan, haada lii min indillahi, moo jóge fa Yàlla. Te du dëgg. Liyashtaru bihi samanan qalilan, pour ñu jënde ko njëg gu tuuti, mooy àddina. Yahud ñoo daan def loolu, ñoo dem ci téere Yàlla, sifatu Muhammad ya ca nekk sallallahu alayhi wa sallam, ñu fexe ba randal ko, soppi ko. Dégg nga, ayatu rajmi it nekkoon na ca yi nga xam ne atte lislaam it moom la andi. Nii ki tey, al muxsanu zani, ki nga xam ni moom nekk na ku sang yu muxsan la, su jaaloo dañ ko war a rajmu, rey ko. Looloot mu nga woon ci seen téere, ñu dem weddi ko, ñu dem bind fa lu bokkut ak loolu. Fa waylun, mbugal mu tar, lahum, ñeel na leen, mimma katabat aydihim, ngir li seen loxo ya di bind ci ay fen ci téere Yàlla. Wa waylun lahum, mbugal mu tar ñeel na leen, mimma yaksibuuna, ci lañ cay fàggoo ci njëriñ àddina, te mooy ay ger. Wa qaalu, wax nañu ba tey, ba leen yonent bi tëkkoo safara, ni leen su ngeen dee ci lii dem safara, ñu ne lan tamassana naaru, nun yahud, safara du nu dal, du nu laal, illa ayyaaman maadudatan, lu dul ay bés yu tuuti, mooy 40 bis yi Muusaa ya nga xam ne demoon na ca munaajaatu rabbi, te Muusaa Saamiri yu tax sunu maam ya jaamu ci aw yëkk diiru 40 fan. Loola moom fokk yahud dana ko dem safara, waaye yahud loolu rek lay dem safara. Ku leen ko wax? Qul, waxal ni leen, yow Muhammad, ni leen, est-ce que nag yéen, maanaam attaxattum, ndax da ngeen a jàpp inda Allahi fa Yàlla ahdan ci kóllëre ci loolu ngeen wax? Falan yuxlifa Allahu ahda, Yàlla de moom du war kóllëre. Est-ce que dafa jàpp ak yéen kóllëre? Yàlla moom du war kóllëre. Su fekkee moo ko ëllërenteeg yéen dana, est-ce que jàpp ngeen kóllëre? La. Am taquluuna, wala déet da ngeen di waxal alallahi, Yàlla, da ngeen di waxal Yàlla maa laa taalamuuna, lu ngeen xamul. Waaw, looloo am. Balaa, aha kay, safara dana leen laal, da ngeen ca sax faw. Man kasaba sayyi'atan, képp ku fàggu ak bokkaale, ku ko dunde, wa axaatat, te peeg bihi ci moom xati'atuhu, ñaawteefam, bi an maata ala kufrihi, mooy tuubu ko ba dee ca. Dégg nga, koo xam ne dafa dee ci bokkaale, ay ñaawteefam da ko wër boor bu ne. Amaa ki ñaawteefam féete ci booram bu jëkk, catal dund gën a set ci iman billahi, kooka ñaawteefam waru ko boor bu ne, gannaaw rek la ko féete te xas na ko du mooyu ba noppi. Kooka dana mucc. Waaye ki ay ñaawteefam wër njëlbeenu dundam ak mujj ga yépp, bi an maata alal kufr, fa ulaika, kon ñooñu asxaabu naari, ñooy doon waa safara, hum ñoom xaalidoona fiha, ñi cay sax lañu faw. Walladina amanu wa amilu salihat, ñi gëm Yàlla te def jëf yu baax, ay faraid ak i nawaafil, ulaika ñooñu asxaabul jannati, ñooy doon waa aljanna, Yàlla nanu ca bokk. Hum ñoom xaalidoona fiha, ñu cay sax faw. Wa id axadnaa, tuddal ba nga xamee ni jàpp nanu misaaqa bani israila, kolla rek bani israila ci Tawraat, nu ni leen: laa taabuduuna illa Allah, yéen bu leen jaamu ku dul Yàlla. Lafdu xabar wa maanaahu talab. Laa taabuduuna illa Allah, maanaahu bu leen jaamu ku dul Yàlla. Lafdu bi mooy du ngeen jaamu ku dul Yàlla, maanaam bu leen ko def. Wa bil walidayni ixsaanan, na ngeen def lu rafet ci ñaari wayjur. Wa zil qurba, ak mbokki jege ñaale yi, na ngeen ca def lu rafet la yàlla seen digg ak mbokk. Wal yataama, njirim yi, na ngeen ca def lu rafet la yàlla seen digg ak njirim, yërëm ak dimbali ak bañ a lor. Wal masaakiin, ak miskin yi, dindil sarax jox leen, loolu mooy seen rafetal ci ñoom. Wa qulu linnaasi, te ngeen di wax nit ñi ci des ñëpp, xusnan, wax ju rafet. Dimbali ka néew doole, doo jaamu ku dul Yàlla, ba yeggal nit ñi ci des nga xam du ñu néew doole yi ñuy dimbali, nga booy wax ak ñoom wax leen wax ju rafet, te mooy santane leen lu baax, tere leen lu bon, ak dëgg ci li ngeen di nettali ci mbirum Muhammad, ak yomb ci ñoom, bañ leen a won tartar ci jikko ak ci jëflante. Wa aqimu salaata, jubal leen julli. Loolu la Yàlla wax ak ñoom Wa Aatu zakata, def leen ay asaka. Loolu la daalante woon ak yéen, ngeen nangu woon ko. Summa tawallaytum, gannaaw ga ngeen du mooyu bañ a matal kóllëre googu. Dégg nga? Te kooku nag maanaam bu leen ni defunu ko, yowata ko defoon, seeni maama ko defoon. Wa antum taqaffaytum asaarahum, seeni tànki maam ya ngeen topp, te ñoom ñoo jëkke woon kéefar googu. Illa qalilan minkum, lu dul lu néew ci yéen. Am na ci ñoo xam ne topp ñu seen maam ya ci kéefar, ku mel ne Abdullah ibn Salaam ak ay asxaabam ci yahud, ñooñu bokkoon nañ ci saxaaba yi Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Wa antum, te yéen, mu'riduuna, ngeen di du mooyu ni ki seeni baay meloon. Wa id axadnaa misaaqakum, tuddal ba nu jàppee seen kóllëre ni leen laa tasfikuuna dimaakum, bu leen di tuur seeni deret. Ba tey gis nga lafzu xabar wa maanaahu talab. Laa tasfikuuna dimaakum, bu leen di tuur seeni deret, di rey, di dox di reyante. Loolu mooy bu leen di tuur seeni deret, bu leen di reyante ci ndëng. Laa tasfikuuna dimaakum wala tuxrijuuna anfusakum min diyaarikum, bu leen di génnee seen bopp ci seen kër yi. Maanaam yéenu nee na ngeen di jàpp seeni mbokk, dégg nga, di leen génnee seeni kër ci noteel. Laa yuxriju baadukum baadan min daari, maanaam bu am ci yéen ñenn ñuy dox di génnee seeni mbokk seeni kër, di leen dàq ñu dem. Nu jàppoon ci yéen kóllëre yooyu, sant leen lii, tere leen lii, ngeen nangu woon. Summa aqrartum, gannaaw ngeen saxaloon ni da ngeen nangu loolu, da ngeen ko def. Wa antum, te yéen, tashhaduuna, yéen a ngi koy seede, waral seen bopp. Summa antum, gannaaw ga yéen, haula, yéen ñii may waxal, taqtuluuna anfusakum, yéen a ngi rey seen bopp, maanaam yéen a ngi dox di reyante. Wa tuxrijuuna anfusakum min diyaarikum, yéen a ngi génnee seen bopp ci seeni kër, maanaam ñenn ci yéen di génnee ñenn ñañu ëpp doole. Tadaaharuuna alayhim, ngeen di kompaloo ci kaw ñooña ñu néew ña doole, bil ismi, ci bakkaar mooy Yàlla, wal udwaani, ak tooñ. Yooyu ngeen di ko def. Te ñoom kat beneen côté, wa in yatuukum, bu leen seen mbokk yooyu dikkalee usaara, doon ñu ñu jàpp ci guerre yi, nga xam ne alal la koy jot, tufaaduhum, ngeen di leen jote seeni alal, xamiyata, kooku pour jomi bakkan a tax bon li, waaye du ngir Yàlla. Loolu moom lu baax la, ñu jàpp sa mbokk ci ay noon jàpp ko, nga fab sa alal coobare dindi ko, loolu moom lu baax la, d'accord. Waaw, waaye lu jëkk li nag, te téere bi yooyu yaar yépp ni mu digalee ni leen kat bu ñu jàppee seen mbokk jot leen ko, te ngeen nangu ko, loolee mu leen laa taabudu illa Allah wa bil walidayni ihsaanan, ba mu ne wala tuxrijuuna anfusakum min diyaarikum wala taqtuluun, yooyu téere baa ko santaane woon, tere leen, ngeen def lee bàyyi lee ko. Wa huwa, te moom kat, te li am mooy muharramun alaykum ixraajuhum, ak génnee leen seeni kër it lu xaraam la. Kon nag bi ngeen dee def lee di bañ lee, afa tuminuun, ndax kon da ngeen di gëm bi baadil kitaabi, ci lenn ci Tawraat, wa takfuruuna bi baadin, lenn Tawraat ngeen weddi ko. Bu lee looloo am day, fa ma jazaau man yafalu zalika, dara du doon payu kuy def téere Yàlla nga gëm, am ca loo gëm ni mooma neex ma di ko jëfe, lee nga ni du ma neex jëfewuma ko. Fa ma jazaau man yafalu zalika minkum, dara du doon payu kuy def loolu ci yéen, illaa xizyun, lu dul toroxte, fil xayaati dunya, ci dundu àddina. Wa qad xazaw bi qatli bani Quraydata wa nafyi nadir ila Shaam wa darbi aljizyati ala albaqin. Nee na xisyu boobu dikkal na leen, toroxtel Banu Quraydata la ci péncu Madina, seen deret yi wal ci mbedd yi ba ñoom ñëpp, góor ñëpp jeex, toroxte raw ko. Génnee gi ñu génnee Banu Nadir, su ko defee yuxribuuna buyutahum bi aydihim wa aydi almuminin. Dégg nga, dara gënu ko ñaaw. Bis bi ñu leen di génnee Madina, ni leen da ngeen di génn, aywa toxu leen, génn leen réew mi. Ñu nga xam ni seen néeg yi buñ ci gisee bant bu rafet boo xam ne ñoo ko ci defoon, ñu di ko dajji. Mu ni leen ndokk lu ngeen mën a yóbbu, yóbbu leen. Ñuy dajji seen néeg yi ci seen bopp. Yuxribuuna, ñuy ràppal, buyutahum bi aydihim wa aydil muminin.
Sahaaba yee ngi ànd ak ñoom di dajji, ñoom it ñuy dajji. Faatabiru yaa ulil absar, yéen ñi amee science, seet leen li. Nit ki doon defe ni moo am doole, bu doon dëngoonte yonent bi di ko sàkkali pexe, mujjewul lu ñu dàq ko ba la mu nay ci bàyyi ko fi ci alal, ñu ni ko soo mënee yóbbu yóbbul, muy kërti kërti di dajji ay bantam di ko sëf ci seeni mbaam di yóbbu. Faatabiru yaa ulil, loolu benn xis yu raw ko fi xayaati dunya, te moo tane sax. Wa yawma alqiyaama nag bu dikkee, yuraddoona dañu leen di delloo ila ashaddi al azaabi, te la gën a tar ci mbugal te mooy mbugalu safara. Te loolu nag moo adhaa wa amar. Wa ma Allahu, Yàlla doonul bi gaafilin ku yëgadi, amma taamaloona ci li ngeen di def, wala amma yaamaloona, ñaari njàngin. Ulaika ñooñu, alladina ishtarawu alxayaata dunya bil axira, ñooy ñi jël alaxira la ñu fa naroon a am ñu jënde ko dundu àddina. Falaa yuxafafu anhum al azab, kenn du woyofal mbugal ci ñoom ëllëg, wala hum yunsaruun, doonuñu ñu ñuy tere mbugalu Yàlla, kenn du leen dimbali. Wa laqad aataynaa Muusa alkitaaba, joxoon nanu Muusa téere Tawraat. Wa qaffayna min baadihi bir rusul, nu tofal ay yonenti bani Israila ci gannaawam. Ndax Muusa yàgg na torop, diggam ak Isa ëpp na 1000 at ak 800 at, li nga xam ne moom la mufassiroon yi wax. Kon diir boobu ay yonenti bani Israila yu bare diggante Muusa ak Isa yi ci bare, yi ci ëpp foofu lañu. Ñu mboolem ñi ñuy dégg, Daawuda ak Suleymaan ak ñeneen ak ñeneen ci mboolem ambiyaa u bani Israil, yooyu yëpp ci diggante Muusa ak Isa la. Yàgg na, diir ba dafa yàgg. Nee na wa qaffayna, nu tofal, min baadi Muusa, nu tofal ko bir rusuli ci ay yonent. Wa aataynaa, nu jox Isa bna Maryama gannaaw ga moo ca mujj, nu jox ko albayinaati, preuve yu bur, ndax gannaawam yonent bi Muhammad rek moo dikk. Seen diggante 500 ak 6 ya matul. Nu jox ko ay mucjizaat, bokk na ca kaana yuxyi l mawta wa yubri'u l akma wal abras. Yàlla mayoon na ko mu dundal ku dee ay tan bu ko Yàlla soobee. Ak itam lakma, ki juddu aale ngumbo, nga xam ne ba muy juddu andiwuli bët, Yàlla may ko mu di ko faj muy gis. Labras, ki yor feebar boobu ñuy wax baras, ba nga xam ne ajazal atibba, docteur yépp la mas daan të, Yàlla may ko mu di ko faj. Wa ayyadnaahu, nu daarale ko bi ruuxil qudus, ci ruugu sell ga. Maanaa ruuxu sell, ruux mudaaf la, qudus bi maanaa tahaara, ay ar ruux al muqaddasa, te mooy Jibril alayhi salaam. Afa kullama jaakum rasul, est-ce que yéen bani Israil, bépp bu leen ab yonent dikkalee comme ni passé, mu andi leen bi ma la tahwa anfusukum, ci loo xam ne seeni bakkan kontaanu ca, ci ay sharaa'illah, ay awaamir rek, istakbartum, ngeen rëylu, du ngeen ko nangoo topp. Ba tax loolu andi leen fa fariqan, am mbooloo ci yonent yooyu, kazzabtum, ngeen weddi leen, wa fariqan, ay kuréel ci ñoom, taqtuloona, ngeen rey leen, ni ngeen def Zakariya ak Yaxya doomam. Te dara ñoo leen andi lu leen neexul rek, ci sa ay santaane Yàlla. Wa qaalu, wax nañu di mokke yonent bi, ni ko quluubuna, sunu xol yi, xulfun, lu muuru la daal ci li ngay wax. Moo tax nun sunu xol dafa muuru ci li ngay wax, lañu koy mokke. Yàlla ni bal deet laanahumullah, li am mooy Yàlla moo leen rëbb, moo leen soreel yërmandeem. Dégg nga, looloo tax mënu leen a nangu, bi kufrihim, ci sababu seen kéefar gi ngeen nekk. Ñàkk koo dégg gi du ay ayib yu xew ca xol ya, déet, seen kufru la Yàlla def, Yàlla moo leen rëbb. Fa qalilan ma yuminuun, maanaa ñoom tuuti la ñuy gëm. Imaanuhum qalil jiddan. Walamma jaahum kitaabun, ba leen ab téere dikkalee, min indillahi, bu jóge fa Yàlla, musaddiqun lima maahum, buy dëggal téere ba ñu yoroon mooy Tawraat, te bii leen dikkal di dëggal bale moo di Alquran. Wa kaanu min qablu, te nekkoon nañu la jëkk dikk wàccu Alquran kat, nekkoon nañu yastaftixuuna, ñuy ñaan ndimbal, ala alladina kafaru, ci gaa ñiy weddi, bu ñu dee xeex ak ay kuffaar ñoom, ñu naan: allahumma ansurna alayhim binnabiyi almabuuthi axira zaman. Yàlla yi noo ngi lay ñaan ci barke bi yonent bi nga nar a yónni ci mujj jamono, nga dimbali nu ci kaw sunu noon yi.
Nee na loolu ñoo ko doon ñaane ci barke Muhammad la yëkk Muhammad di ñëw, ndax xamoon nañu ko ci seeni téere. Aywa, falamma jaahum, bi leen dikkalee nag, ma arafoo, li ñu xamoon te moo di dëgg gi, te mooy yónni gi yonent bi, mu dikk ñu janoog moom, kafaroo bihi, ñu door ko weddi ngir añaan ak jàq ni bu ñu ko toppee seen riyaas ak diin, kilifteef gi ñu yoroon, suñu wëlbati ko topp keneen, ñoom kon mujj nañu di apaada añ kaanu matbuin. Waaw, ñoom ñu ñu topp lañu woon, ñu dooni kilifa, tey ñu wëlbatiku di topp keneen. Loolu itam nee na añaane nañu ko, añaane nañu ko, bañ nañu. Fa laanatullahi, rabbum Yàlla, alal kaafiriin, nekk na ci yéefar yi, soreel bu mu leen soreel yërmande. Bisa mastaraw bihi anfusahum, ay ndaw li ñu jënde seen bopp ndaw lu bon, te mooy la ñu waroon a am ci yoon li ñu ko jënde mooy an yakfuroo, seenug weddi, bi ma anzala Allahu, ci li Yàlla wàccee muy Alquran, baxyan, ngiruk bew añaan, an yunazzila Allahu, añaane nañu Yàlla di wàccee, min fadlihi, ci ngëneelam, wax yoom gi mu di ko wàccee, ala man yashaau, ci ku ko soob, min ibadihi, ci jaamam yi niki Muhammad. Fa baa oo ñu moo tax ñu faf dellu bi xadabin, yóbbaale meru Yàlla mi nga xam ni ci weddi gi ñu weddi li Yàlla wàccee, ñu dolli mer ala xadabin, te mer ma ñu yeyoo woon bu jëkk, te mooy wacc tawraatu Yàlla, bañ koo jëfe, di ko soppi. Kon nag mer mu ñu teg ci mer lañu, moom la ñu yóbbaale. Walil kaafiriina, ñeel na yéefar yooyu, azaabun, am mbugal mu leen di doyadal, mu leen di toraxal. Wa ida qiila lahum, bu ñu nee leen, aminu bi ma anzala Allahu, waaye gëm leen li Yàlla wàccee, Alquran ji lee ak yeneen téere Yàlla yi, qaalu, ñu ni, numinu, dañuy gëm day, bi ma unzila alayna, téere bi ñu wàccee ci nun te mooy Tawraat, danañu ko gëm. Yàlla ne wa yakfuruuna, ñu weddi nag, bi ma waraahu, budul Tawraat, budul moom rek, budul moom rek ñu wàdde ko, mbaa bi ma waraahu, bi dikk gannaawam ni ki Alquran, ñu weddi ko. Te moom nan la ñuy daganale ni Yàlla moo wàccee téere bi, kàttanam mat na ko, bii nag moom wàcceewu ko, lu ko def? Wa huwa alxaqu, te kat moom moo di dëgg, musaddiqan, guy dëggal, li ma maahum, ñeel téere bi ñu amee. Qul, waxal ni leen, waaw, fa lima taqtuluuna ambiyaa Allahi min qablu, lan moo taxoon ngeen daan rey yonent Yàlla ca tàngu yëg seeni maama ko daan def, te yéen a ngi leen topp ci seen yoon? In kuntum muminina, bu fekkee ni gëm ngeen Tawraat, te Tawraat est-ce que terewuñu leen te rey yonent Yàlla yi? Ah kay. Wa laqad jaakum Muusa, wallahi Muusa dikkaloon na leen, bil bayinaati, ak preuve yu bir ci mujisaatam yi, kal yadi wal asa wa falqi l baxri wa gayri zalik. Summa taxadtumul ijla, gannaaw ga ngeen wut nu ngeen yëkk wu ngeen di jaamu ci loxoy Muusa Samiri, kama fi surati Taaha, di ko saaru Taaha nettalee, moo ko détaillé dëgg. Ngeen def ko ilaah bu ñuy jaamu, min baadihi, gannaaw ba Muusa demee ci 40 fani minajaatam yi. Wa antum, te yéen, zaalimoona, ngeen di way tooñ ci jël googu ngi jël ijlu boobu di ko jaamu min dooni la. Wa id axadnaa, tuddal ba nu jàppee, misaaqakum, seen kóllëre, te mooy ni leen jëfe leen téere Tawraat bi. Wa rafaanaa, nu yëkkati, fawqakum, sëppale leen, ak toora, montagne xeer ba, ba ñu bañee nanguwuñoo jëfe Tawraat, Yàlla yëkkati montagne xeer bu sëppu leen, bu daloon rek ñoom ñëpp kenn du des. Ni leen xuzu ma aataynaakum bi quwwatin, dal leen di jël lii nu leen jox te mooy téere bi ci farlu. Wasma'u, te ngeen dégg li ñu leen ci sant, déggu nangu. Qaalu, ñu ni, sami'naa, dégg nanu, wa asaynaa, te moy nanu sa ndigal. Wa ushriboo, jaxaseef nañu, al ijla, cofeelu jaamu nag, fi qulubihim, ci seen xol. Nee na dafa jaxasoog seen xol, gëm nañu ko te mënatuñu koo weddi. Bi kufrihim, ci sababu seen kéefar. Qul, waxal ne leen, bi'sa maa ya'murukum bihi imaanukum. Yéen woote ngeen ni gëm ngeen, ndi leen seen gëm gi sant ndaw lu bon, te mooy jaamu aw nag. In kuntum muminina, ni ngeen wax, su fekkee ñu gëm ngeen comme ni ngeen woote, kon de li leen seen ngëm gi sant baaxul. Ngëm gu munul sant boroom jaamu Yàlla mi waaxid, xanaa di jaamuloo ko aw. Waxal ni leen, In kaanat lakum daarul axira, comme ni ngeen wax, su fekkee këru alaxira gi yéen yahud yéen a ko moom, xaalisatan muy sell, min duni naasi walis nit ñi, kama zaamtum, nee ngeen lan tamassana naaru illa ayyaman maaduda, yahud du dem safara xanaa 40 fan rek. Waxal ni leen, in kaanat, su fekkee dafa nekk, lakum ñeel leen yéenu yahud, addaarul axiratu, këru alaxira te mooy aljanna, su fekkee yéen yéen a ko moom, fi zaamikum, ndax da ngeen di wax ni yéen a chrétien ku ci nee na lan yadxulal jannata illa man kaana hudan, nasaaraani lan yadxulal jannata illa man kaana nasaara, laay ji boole ko yëpp, ñu ni waqaalu lan yadxulal jannata illa man kaana hudan aw nasaara. Ku ci ne daal nee na ku nekkul ci seen milla du dugg àjjana. Mu ne bu fekkee ni yéen a moom këru àllaaxira xaalisatan min dooni naas, ngeen jagoo ko wacc nit ñëpp, su fekkee loolu am, waaye kon kay fa tamannawul mawta, mébét leen dee ndax daal di ca dem, àddina neexul di, in kuntum saadiqina, su fekkee wax ngeen dëgg ci li ngeen wax ni yéen a moom kër googu, in sadaqtum bi zamikum. Walan yatamanahu, Yàlla ni waaye nag duñu ko mébét abadan faw, duñu mébét a dee, bima qaddamat aydihim, ngir li seen li ñu jëkk, li ñu dawal ci ay jëfi kéefar, weddi yonent bi. Kon bu ñu nee ñoo moom àjjanaat, seen xel dalu ca de. Balil insaanu ala nafsihi basiratun walaw alqaa maadira. Nit a fi gën a xam boppam lu lay bare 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 na lu waaye di wax te xelam dalu ca. Ñoom nee ñi ñoo moom aljanna seen këra, waaye taxul ñu mébét a dee de, te àddina naqari na naqari goo xam ne ku amoon yaqiin ne àjjana yow lañu ko fa tëjal, booy dikk ñuy tijji nga dugg, dana néew mos looy bëgg a desati fii ci coono yi. Walan yatamanahu abadan, waaye mun duñu ko mébét mukk. Ah, moo ji saa ngoog, ndax bu fekkoon ni mébétoon nañu ko benn yoon, dañuy daal di taxaw ni li mu waxoon amul, nun noo ngi koy mébét, kenn mosu ko cee woote. Wallahu Yàlla alimun bi zalimin, ku xam yéefar yi la te dana leen fay de. Wala tajidannahum, wallahi danga leen fekk yow Muhammad, danga leen fekk ahrasa naasi, ñuy ku ñu gën a xër ci nit ñi, ala xayaatin. Xam nga ni yow afalu tafdil su laafee maarifa de, Ibnu Malik ne wa ma li maarifa udifa du wajhayni an di maarifa. Afalu tafdil su fekkee ni bokk na ci ay atteem, su laafee maarifa mën na def mutaabiq lil mawsuuf wa adamu, dagan na ca tibaaq wa adamu tibaaq. Wala tajidannahum, du mbooloo lañ ñoom ñooñu, da nga leen fekk ahrasa naasi, ahrasa ma ngi sifa, bu ko neexoon mu ne ahrasi naasi, ahrasiina muy jamu muzakkar salim. Wala tajidannahum ahrasa naasi ala xayaa, da nga leen fekk ñoo gën a xër ci dund, ñoo gën a bëgg dund ci nit. Wa min alladina ashraku, ñoo ca gën a xër sax mushrikiin yi, ñu weddi ni dekki dëgg la sax, du tee ñii leen gën a bëgg dund. Kon ñi woote ni këru àjjana la nu am, ak ki nga xam ne xam na ne dana dee waaye moom yaakaarul ni bu dee des na ko dekkal, su demee ba kooku gën koo xër ci dund, moom mii woote ni àjjana këram, kon xam nga ni daawa ba bila dalil, ndax ñoom xam nañ safara lañ jëm, te mushrikiin yi xamuñu ni safara lañuy dem, ndax gëmuñu ni des na dekk, dañ defee ku dee rek jeex na. Yawaddu day mébét ahaduhum kenn ci ñoom ñooñu, law yuammar su dundoon alfa sanatin, law yuammar suñu ko dundaloon alfa sanatin 1000 at. Yawaddu ahaduhum taamir Allahi iyaahu alfa sana. Te law bi foofu law mawsul xarfi law, law yuammar, yawaddu ahaduhum law yuammar ay taamir Allahi lahu alfa sana. Kenn ku ci ne mu ngi mébét a dund 1000 at. Nee na moo na dund googu sax day, wa maa huwa déet kooku di mébét loolu nekkut bi muzaxzixihi min al azabi an yuammar, an yuammar soreel dundaloon gu ñu ko dundaloon 1000 at yooyu doonul lu koy soreel mbugal, du tee tam day jege mbugal buy dee di ca dugg. Loolu muy mébét su doon am du am sax, waaye su amoon taamirullahi lahu alfa sana su amoon it laysa bi muzaxzixihi min al azab, du ko soreel mbugal mukk, du ko tere ñu bugal ko. Kon nag léegi wa ma huwa bi muzaxzixihi min al azabi an yuammar. Kon an yuammar Soo doon liraab, loo koy liraabe ci lu mu doon ci bi muzaxzixihi, waxal ne mooy faa'ilu bi muzaxzixihi, ismu faa'il la, yarfau lfaa'ila kal fi'li. Wa ma huwa, déet moom waaje, bi muzaxzixihi min al azabi an yuammar, maanaa taamirullahi laysa bi mubcidihi min azabillah. Wallahu, Yàlla, basirun, ku xam ku gis la, bi ma yamaloona, ci li ñuy def, te da leen koy fay ba mu mat sëkk. Ibnu Suriya benn yahut la, laajoon na yonent bi alayhi salaatu wassalaam, wala ñu ne Omar la ko laaj: waaw, kan moo leen di indil wax yu yéen ci seen diine ji, ci malaaka yi? Mu ne ko Jibril moo nuy indil wax. Mu ne oo, kooku mooy sunu noon, kooku moo andi woon mbugal ma, mooy sunu noon, kooku waxunu ci wax yoom dara. Su fekkoon Mikaayil moo doon seen yonent, nu gëm la, ndax moom mooy andi naataange ak jàmm, waaye Jibril mooy andi mbugal, mooy bugal dëkk yi ñuy bugal. Kooku day, loolu day mënunu laa gëm. Xul, waxal ni leen, laay ja wàcc, man kaana ko aduwwan li Jibril, ku nekk noonu Jibril, su boo mu deeg meram, fa innahu, moom Jibril de, nazalahu, moo wàccee alquran ji, ala qalbika, ci sa xol bi, bi idnillahi, ci ndigalu Yàlla, musaddiqan, alquran ji nekk luy dëggal, li ma bayna yadayhi, li ko dawlu woon ci téere yi Yàlla wàccee, wa hudan, tey gindi ku sànku woon, wa bushra, tey bégle ci aljanna ku gëm, lil muminin, ñeel ñi gëm. Man kaana aduwan lillahi, ku nekk noonu Yàlla, wa malaikati, ak malaakaam yi, wa rusulihi, ak yonentam, wa Jibril, ak Jibril, wa Mikail, ku nekk di noonu ñooñu, fa inna Allaha, kon na xam ne Yàlla aduwwun, noon la, lil kaafirina, ñeel yéefar yooyu. Mu dugg ca digg yéefar yi nga xam ne noonu Yàlla lañu, kooka ca biir noonu Yàlla dugg. Wa laqad anzalna ilayka, wallaay wàccee nanu ci yow Muhammad alayhi salaatu wassalaam, ayatin, ay aaya, bayinatin, yu bir yu leer. Dégg nga, Ibnu Suriya moo ko ni maa ji'tanaa bi shay'in, mu ni ko laay andil nan la aaya yu bir. Wa maa yakfuru biha, du ko weddi, illa alfasiquuna, lu dul fasiqi, yéefari, alladina kafaru biha. Awa kullama aahadu ahdan, mo ndax dañu koy weddi ba kullama aahadu ahdan, bépp bu ñu daalenteeg Yàlla ab daal ni dana gëm yonent bi su dikkee, wala bu ñu daalante woon ak yonent ni ko duñu dimbalante yéefar yi ci sa kaw mukk, lu mu ci doon daalantoo nañu ko, war nañu ko. Ndax bépp bu ñu daalantee ab daal, ni ki yaari daal yooyu, nabazahu, sànni daal ba, fariqu minhum, mbooloo ci ñoom, daal di firi kóllëre googa waxtu wu ñu ko defee. Bu fekkee daalante Yàlla ga mu daale woon ci kutubu saalifa ni leen bu sama yonent bi dikkee la tuminunna bihi wala tansurunna, ñu d'accord dellu teddi. Bu ñu daalanteeg yonent bi ni ko dunu kompaloo ci ànd ak yéefar yi di dal ci sa kaw mucc, incha allahu dana nu seweer ci sa yow say mbir, te beddi kóllëre ga. Yow mu laxzaab ñoo kompaloo woon ak Quraysh ak fu dul foofu. Kon bu ñu kóllëree rek tebbi ko. Bal aktaruhum laa yuminuun, lépp ci ñoom dañu dul gëm rek. Walamma jaahum rasulun min indillahi musaddiqun lima maahum, ba leen yonent bu jógee fa Yàlla, moo di Muhammad alayhi salaatu wassalaam, ba mu leen dikkalee musaddiqun, yonent buy dëggal, lima maahum, ñeel téere ba ñu amee woon, ndax téere bi mu andi dëppoo naag moom ci cosaanu diine yépp, te mooy tawxiid, cosaanu diine Yàlla yi ci téereem yépp. Bu boobaa rek nabaza, daal di wëcc, fariqun minhum, benn kuréel ci ñoom daal di sànni, min alladina utul kitaab, ci ñooñu nga xam ne ñooy ahlu kitaab, diggante yahud yi, chrétien. Fii nag yahud yi la ñuy waxal. Ñu daal di wëcc kitaaballahi, téere bi Yàlla ba, maanaam Tawraat, waraa zuhurim, ci seen wàllaas gannaaw lañ koy sànni, maanaam la mu waxoon duñ ko jëfe. Téere Yàlla ku ko jëfewul fam nga ko sànni ci sa gannaaw, maanaam waraa li'tibaar. Ka annahum, mel ni ñoom, laa ya'lamuuna, xamuñu woon li nekk ci Tawraat mos, ni kii yonentu dëgg la, xamuñu ko, wala xamuñu woon ni téere bi Yàllaa ko wàcce ne kon xanaa ñu jëfe ko. Wattaba'u, ñu topp, maa tatlu shayatin, li seytaane yi daan jàng, ala mulki Suleymaana, ca tangi nguuru Suleymaan, jabar ga seytaane yi daan jàng ci tangu nguuru Suleymaan. Te nee na nag dañu ko suuloon ci ronu seesu Suleymaan. Lamma nuzia mulkuhu, shayatin yi ñoo ko def, ñoom na ñoo suuloon xam-xam njabar yooyu ci ronu seesu Suleymaan.
Bu mu fi jógee ñu daal di kàcc génnee ko ne Suleymaan lii la leen moome woon. Ñu dolli ci ay fen yu dul jeex. Ñoo ko def. Wa maa kafara Suleymaan. Ñu daal di wax ne nag lii moo doon xam-xamu Suleymaan, fenal nañu ko. Ndax jëfandikoo ay xam-xam yi magie, kufru, sixar, te mooy wolof di ko wax ñeengo, wala di ko wax magie ci tubaab yi, kooku jëfandikoo ko kéefar la. Wa maa kafara Suleymaan, te Suleymaan weddiwul boroomam, ay lam yaamal bi sixri, li anna al amala bi sixri kufru. Walakin shayatina, waaye seytaane yi ñoom kafaroo, ñoom ñi weddi Yàlla, yuallimuuna annaasa sixra, ñooy jàngal nit ñi xam-xamu njabar, xam-xamu magie, dégg nga. Wa ma unzila ala al malakayni, ñoo leen di xamalit xam-xamu njabar ya ñu wàcce woon ci alal malakayni, kon nu jànge ko ñaari malaaka. Am ñu ni alal malikayni, ay ñaari buur, ñaari njàngin la. Fu ñu nekkoon? Bi Babil, fi sawaadil Iraq, ci côté réew Iraq la ñu nekkoon. Babil dëkk la fa bu qadim, baldatun qadima Babil, boo xam ne am na ay junni yi junni yi at. Ibnu Abbas nee na ñaari jabarkat la ñu woon yoo xam ne ñoo daan jàngale fànnu njabar. Ñenn ñi ñaari malaaka la ñu woon, dañu leen a wàccee ñuy nattu doom aadama yi. Innama nahnu fitnatun, dana ko wax léegi. Wa maa yuallimaani, du ñu jàngal, min ahadin, kenn nag ku dikk ne dañoo bëgg ci seen xam-xam bi, xatta yaqulaa, ba ñu wax ñoom ñaar di ko laabiré ni ko innama nahnu fitnatun, nun kat nattu bu Yàlla nattoo jaam yi lanu rek, ngir nu nattu leen ci jàng xam-xam. Ku ko xamlu yéefar ngay doon, ku ko fi bàyyi mën a nekk ku gëm Yàlla. Kon sama waay, falaa takfur, bul weddi. Su ne daal man jaral na ma jàngal leen ma nag, ñu jàngal ko. Fa yataallamuuna, ñu dem di jàng, ña dëgër bopp ni bëgg nanu, ñooy xamlu minhuma ci Haaroot ak Maaroot, maa xam-xam boo xam ni yufarriquuna bihi, danañ ca man taqle bayna al mar'i wa zawjihi, diggante waay ak jabaram. Gis nga benn exemple Alquran joxe na ko ci xam-xamu magie. Mu ngo xam-xam bu ni ñum la yañ cay def bare na, waaye mu tànn ci benn boo xam ne ci zawahir yi ci gën a feeñ te gën cee akiid te gën tey bare lool lu ñu ko wut ci xam-xam wa ji taqalee ñaar. Fa yataallamuuna minhuma maa xam-xam boo xam ne yufarriquuna bi mën nañ ca tàqalee bayna al mar'i wa zawji, diggante waay ak jabaram, lu ñu bëggante bëggante, bi an yubaxada kullan ila al axar, mooy dëddale dañuy. Léegi nag kon su jullit nekkee fii ci lislaam tey jëfandikoo xam-xamu dëddale ñaari nit, mbaa loola bokkul ci xam-xamu Haarut baak Maarut? Azahiru annahu minhu, ci la bokk, ndax Alquran loolu tax mu def tàqalee diggante waaye ak jabaram, mu def ko exemple ci xam-xamu seex. Wa maa hum, nekkuñu ñoom jabarkat yooyu, bi daarina bihi, di ca mën a wàññi kenn dara kat, min ahadin kenn, illa bi idnillahi, lu dul fekk mu nekk ci nameelu Yàlla de. Waaye nameelu Yàlla da du lay wu jaam di lay, du ni Yàllaa ko namm, comme Yàllaa ko namm noo ko def, waaye da fekk ci kaw nameelu Yàlla la. Kon nun garaawut ci nun, di kenn du wax loolu. Nameelu Yàlla du lay wu jaam sañ a lay. Kon jaam bu mooy Yàlla rek, bu ko sariya waxee mën na ko ne ah, Yàllaa ko dogal. Ab sariya boo nee Yàllaa ko dogal, du neen déedéet Yàlla dogalu ko. Ah, soo nee nangam bi iradatillahi la, du la ni déedéet lam yuridhu llaahu. Waaye loola yow du sa aqu ubudiya. Ah, yow am nga sa kës bu bopp goo xam ni moo tax Yàlla sant la ca la tolloog loola, moo tax mu tere la ca la tolloog loola. Te soo ko jëfandikoo mucc itam. Soo fa waccee sa kas bu nag, topp sa bànneex nag ni Yàllaa ko dogal, waaw, lay nga layu naafiq wu kenn dul mën a weddi sax, waaye daal du la jëriñ. Wala qad alimu, walaay xam nañu ñoom yahud ni laman ishtaraahu, walaay koo xam ni jënd nga téere Yàlla bi, jënd nga ko xam-xam yu bon yooyu, nee na maa lahu, kooka amatul fil axirati min xalaaqin, benn cër bu ñu koy sédd, amu fa àjjana. Wala bisa ma charaw bi, ndaw ak a bon li ñu jënde seen bopp, li ñu jaaye seen bopp baaxul. Law kaanu yaalamuuna, suñu xamoon ni mu bone, kon duñu ko def, kon duñu ko xamlu. Walaw annahum, su fekkoon ñoom yahud, amanu, dañoo gëmoon yonent bi ak téeréem bi, wattaqaw, te ñu wattandiko ragal mbugalu Yàlla ci bàyyi ñuy bàyyi moy yi lañ ko mën a wattandikoo. Kon bu ñu ko defoon, ñu yool leen, La masuubatun, wallahi ab yool, dégg nga, min indillahi, bu jóge fa Yàlla, xayrun, moo gën li ñu jaayee seen bopp ci njëriñi àddina. Law kaanu yaalamuuna, suñu nekkoon di ko xam, kon duñu ko ko jënde de. Ay, yaa ayuha alladina amanu, laa taqulu, bu leen di wax yonent bi naan ko raa'ina, maanaam bàyyeenu xel, nu dégg li ngay wax, dañu koo bëgg a takk, te boo ko tegalee mu benn da ci am lu nu raw, te dañu koo bëgg a takk. Waaw, raa'ina, lu tax loolu waxu yiw la luñ ciy tere? Waaw, ndax baat la boo xam ne dafa niroo benn baatu yahud boo xam ne aw xas la, te ñu parafitoo ci bu ñu déggee saaba yi bu ñuy wax ak yonent naan ko raa'ina, raa'ina, xaaruñu, dañoo bañ li nga waxoon, ñuy mën a bind di ko bind mbaa ña koy takk ak seen xel. Raa'ina, nga may nu garde nu, nga may nu tuuti. Raa'ina, banu bàyyeenu xel, mooy raa'ina minal ma. Ñoom dafa am baat bu ñuy wax raa'ina. Raa'ina kooku mooy ab dof, minal ru'unati. Aywa, su ko defee ñu daal di parafitoo di ki def laxnul qawl, bëgg a xas yonent bi, ŋàññi ko ci wax joo xam ne dañuy defee li saxaaba yi wax la ñu wax. Saxaaba yi li ñu wax wax ju rafet la, waxu teggin. Dañu bëgg nga may nu, nga bàyyee nu xel, dañoo bëgg a takk li nga doon wax. Ñoom ñu dikk naa bu ñuy wax ak naa ko raayina, raayina. Soo leen déggee def, Yàlla moom mi dara lantul, moom xam na baat ba. Mu daal di ne xam ngeen jullit ñi nu ngeen def, am ngeen beneen baat boo xam ni boobu ihaam nekku ci. Su ngeen dee wax ak yéen, xooloo ni leen ko unzur naa, xaarun. Moog raayina ñoo bokk maanaa, te unzur naa amuñu baat bu xam ne mën nañu koo baddoo di wax seen baatu saay-saay boobu. Laa taqulu raayina, bu leen ko wax, wa qulu unzur na, unzur naa leer na, te moog raayina ñoo bokk mu adda, te boobu moom mënuñoo am buñ ci taf. Wasma'u, dégg leen li ma leen sant, déggu nangu. Walil kaafirina, ñeel na yéefar ñooñu noonu nu tudd seen xaal, ñeel na leen adaabun alim, mbugal mu metti ëllëg ci àllaaxira. Maa yawaddu alladina kafaru min ahli alkitab wala almushrikin an yunazzala alaykum min xayrin min rabbikum. Añaan tax na, maa yawaddu, du mébét mukk, du bëgg, alladina kafaru, te mooy min ahlil kitaab wala almushrikin, yéefari ahlu kitaab ak yéefaru mushriki arab yi, nee na duñu mébét mukk an yunazzala alaykum, ñu wàccee ci yéen, min xayrin, benn yiw ak waxyu, min rabbikum, bu jóge fi seen borom, ndax waxyu Yàlla yiw lay doon toujours. Bëgguñu daal ñu wàccee ci yéen benn waxyu ngir añaane leen ko, waaye nag yoruñu ko. Wallahu, Yàlla, yaxtassu bi rahmatihi man yashaa, Yàlla mooy jagle yërmandeem ku ko soob ci jaam yi, teew soob nga ko. Wallahu zul fadli al azim, mooy boroom ngëneel lu mag. Alquran nag li ñuy wax nasx daana ci am. Atte bu dikk ci jamono, ñu di ko doxal, di ko doxal ba beneen jamono sànce, Yàlla sànceel leen atte ba, andi bu beneen bu gën a méngoog seen xaal. Xikma bi Yàlla moo ca ne. Loolu la ñuy wax nasx ci sharia. Mën na doon alquran, jeneen alquran dikk nasx, wala xadis, beneen xadis. Ulama yi ne ñeenti boor la. Mën na doon alquran, xadis def ko nas. Mën na doon xadis, alquran def ko nas. Alquran ak alquran, xadis ak xadis, alquran ak xadis, xadis ak alquran, ñeenti anam. Loolu nasx ci sharia. Maanaam sax lu nu folli atteem min ayatin, ci aaya boo xam ne wàccoon na, moo xam lafz ba rek lañu nasxu te atte ba des fa, loolu mu ngi ci alquran ji. Wala atte ba rek lañu dindi, lafz ba des fa, kooku mu ngi ci alquran am na. Wala yépp lañu dindi, aw nun fiha, wala nu yéex koo andi, andiwuñu ko, dégg nga, lu mu ci am, naati noo ngi daal di andi bu boobaat bi xayrin minha, benn lu ko gën, lu gën a mën jëriñ jaam yi, wala mu gën koo jàppandi, wala mu gën koo bare yool, aw misliha, wala boog bu yem ak moom, waaye du ñu andi bu ko yées mukk. Benn ñu andi bu ko gën a am njëriñ ci jaam yi, wala bu mel na moom rek. Alam taalam, ndax xamuloo ni anna Allaha ala kulli shay'in qadir, ku mën lépp la, te kon nasx atte ak tabdil mën na ko. Ku mën masx jëm, mën nga nasx atte, ndax xanaa nasx atte moo gën a woyof woyof masxu jëm. Huwa illa an yurfaa al xukmu bil xukmi wa amrun fihi wa xalqun fihi wa amrun sawaa'u. Alam taalam, ndax xamoo loo ni anna Allaha lahu mulku samawati wal ardi, moo moom nguuru asamaan yi ak suuf, moo cay def lu ko soob. Kon nasxu ci benn atte andi beneen, loolu kat àqu Yàlla la. Wa ma lakum min dunillahi, amu leen ku dul Yàlla koo xam ne min waliyin, kenn ku leen di tere mbugal, di leen wattu, Ci lu Yàlla namm, wala nasirin, du jéggee ni ku leen di jañal mbugalu Yàlla. Min waliyin, ku ngeen méngoo ku leen di wattu, wala nasir, ku leen di dimbali, mooy ku leen di défensal mbugalu Yàlla bu leen dikkalee. Nee nañu waa Makka ñoo ko laajoon ci seeni laaji xoñoñal, ni ko dañu bëgg nga yaatalal nu sunu dëkk bi, doju Safaa nga soppil nu ko wurus. Mën nañu koo wax inaadan, ngir dënge wala mokki wala leen. Yàlla ni am turidoona, wala da ngeen a bëgg, an tasalu rasulakum, ngeen ña sant seen yonent bi laaj ko, kama suila Muusa min qablu, lañu laajoon Muusa ci tàngu jëkk, banu Israila def ko, téere Yàlla yépp ŋàññe leen ko. Xëy na yéen it loolu ngeen bëgg a laaj lu nekk seen yonent. Ñoo ko ni woon xaysu qaalu arina Allaha jahratan. Wa man yatabaddalil kufra bil iman, koo xam ne wecc na ak kéefaram ngëm gañu ko doon wooxe, pexeem nekkoon ci àddina ak alaxira, mu wocc weccee ko kufroom, faqad dalla, kooka sànk na bu wóor, sawa assabili, digg yoon wa, jub jubu yoon wa, moom wocc na ko de, mu ngi ci cànkute. Wadda kathirum min ahlil kitaab, lu bari ci ahlu kitaab ne woon nañu siiw, bëggoon nañu, law yaruddukum, suñ leen mënoon delloo, masdar Yàlla moom law joojoot, maanaam raddakum, mébatoon nañu law yaruddukum ak delloo gu ñu leen mën koon delloo, kuffaaran, ngeen di ay yéefar, min baadi imaanikum, ci seen gannaaw gëm. Loolu rek la ñu mébatoon. Lu tax? Xasadan, ngir añaan, min indi anfusihim, gu nekk ci seen bakkan yu bon yi, min indi anfusihim alxabisa, min baadi ma tabayyana lahum, gannaaw ba mu leen wóoree, dégg nga, ca Tawraat, alxaqu, dëgg, ba leen dëgg wóoree ci Tawraat ni kii mooy yonent bi dëgg-dëgg. Faafoo, waaye nag yéen jëllale leen, jéggal leen, bàyyi leen leen, wasfaxu, jëllale leen, bu leen leen jéem a fay, xataa yatiya Allahu bi amri, ba Yàlla dikk ak mbiram ci joxe ndigal ngeen song leen. Te mujj na am nag. Inna Allaha, wër na ni Yàlla, qadirun, ku mën la, ala kulli cheyin, ci lépp la. Wa aqimu salata wa Aatu zakata, jubal leen julli te joxe asaka ni mu ware. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin, leneen nag lu ngeen defal seen bopp ci jëfi baax, topp Yàlla, muy jokk bokk, muy saraxe, muy leneen, tajidoohu, ngeen fekk yoolam, indallahi, mu ne fa Yàlla, Yàlla dencal leen ko. Inna Allaha, ndax Yàlla kat, bima taamaluuna basir, ku gis li ngeen di def la, xam ko te da leen koy fay. Wa qaalu lan yadxula aljannata illa man kaana hudan aw nasara. Ñey yahut nee ñu lan yadxula aljannata illa man kaana yahudan. Nasara ni lam yadxula aljannata illa man kaana nasara. Hud nag jamu haid. Haid ay man tadayyana bi diini yahudiyati. Yahudu Madina ak chrétien yi dëkkoon fu ñuy wax Najran ca boori Yaman, ba ñuy def munaadara ci kanamu yonent, yahud ni ku dul yahud du dugg àjjana, chrétien yi ni ku dul chrétien du dugg àjjana. Yàlla ni tilka amaaniyuhum, loolu seeni bànneex yu ñuy topp yu niin, bànneex, ay bànneexi caaxaan, amaani, maanaam ay baatil yooyu yoo xam ni dafa neex ci seen bànneex rek ñu di ko wax. Qul, waxal ni leen, haatu burhanakum, andi leen seen preuve ci loolu. Fan ngeen di jële ci téere Yàlla yi mu wàcce yépp mu naan àjjana yahut a ko moom, ñii ni àjjana chrétien ko? In kuntum saadiqin, su ngeen dee fekk wax ngeen dëgg. Balaa kay, ku dul yéen dana dugg àjjana. Man aslama, ka wommatu, jébbal wajhahu, jëmmam, lillahi, ñeel Yàlla. Xassal wajha li annahu ashraful a'daa, maanaam ku jébbal jëmmam wommatu ñeel Yàlla, waaye mu tudd kanam ndax kanam a gën tedd ci cëri nit. Wa huwa, te moom, muhsinun, muy aji rafetal ci gëm gi mu gëm waxdaani ak Yàlla, garal jaamoom Yàlla. Kooka fa lahu, ñeel na ko, ajruhu inda rabbi, yoolam fa boroomu. Indiya googu moo ahsanu, moo gën a ñoŋ denc, dégg nga, lu ñu denc ci banque yi wala ñu denc ko feneen. Lahu ajruhu inda rabbihi, waxul ca banque ba, lii ko gën a ahsan, lii ko gën a assuré ci denc, yool bu ñu la dencal fa Yàlla, fa sa borom. Fa lahu ajruhu inda rabbi wala xawfun alayhim, tiit du ne ci ñoom, wala hum yaxzanoon, du ñu am lu ñuy jàq ci àlaxira. Wa qalat il yahudu laysat il nasara ala shay.
Ñu yahud ne ñu chrétien nekkuñ ci dara, ji ñu seen diine du diine dara, weddi nañu yonentu chrétien te wee mooy Isa. Wa qaalat nasaara, wa nas chrétien yi wax lu mel noonu, ñu ni laysatil yahudu ala cheyin, yahud newuñ ci dara ci diine lu ñuy konte, ñu dem weddi ñoom it Muusa. Wahum, te ñoom ñëpp, yatluuna alkitaaba, ñu ngi jàng téere Yàlla bu mu wàccee ci ñoom. Loolu yahud gisu ko ci Tawraat, chrétien yi gisuñu ko ci Linjiil. Nañu ko waxe nag, wa daawi ma lam tuqimu alayha bayinatin abnaauha adaya. Daawa bila dalil, kooku tegewul fenn. Kazalika, comme ni ki ñooñu waxe kat, qaala la daan wax alladina la ya'lamuuna, ñi nga xam ne xamuñu woon ci mushriki arab, dégg nga, misla qawlihim, kem seen wax ji tel, ñoom it loolu la ñuy wax. Képp ku yor diine, ña amul diine ci mushrikin nee ñu yow nekkoo ci dara. Fallahu, Yàlla, yaxkumu baynahum, dina àtte seen diggante yowmal qiyaama de, fii ma kaanu fi yaxtalifuuna, ci li ñu doon wuute ci mbirum diine. Yowmal qiyaama la Yàlla àtte seen diggante, leeral ko. Wa man azlamu, kenn gënu la tooñ lu mën a xew, mimman manaa, ñeel ci ka nga xam ne mooy tere masajidallahi, ay jàkka Yàlla yi, an yuzkara fiha ismuhu, mu di leen naqari ba ñu di ko tere pour jullee ak sabba. Wa saa, te muy jëf, fi xaraabiha, ci nu mu ràppale jàkka yooyu rek lay fexe. Nee na loolu dafa ko nettali Ruum, ñu nga xam ne xarrabu baytal maqdis wala mushrikin lamma saddu nabiya sallallahu alayhi wa sallam amal xudaybiya anil bayt, ndax taxribul masajid, toj tabax ba ca la, waaye itam tere ko nit ñi ba wéetal jàkka jaa, taxribul masajid. Ulaika, ñooñu, maa kaana lahum, ñeelu leen, an yadxuluha, ñu deeti dugg néegi Yàlla, illaa xaa'ifiina, lu dul ñu di way tiit, way ragal. Maanaa axiifuuhum bil jihaad, tiital leen ak jihaad ba nga xam ni dootuñu dugg jàkka masjidul xaraam, seeni xel di dal mukk. Waruñu fa dugg lu dul ñu ngi nekk di xaa'ifiin. Lahum fi dunya xizyun, am nañu toroxte fii ci àddina, diggante rey ak jàpp jaam ak teg jizya. Wa lahum fi laaxirati, am nañ ci àllaaxiraat adabun azim, mbugal mu metti mooy dugg safara.
Walillahi almashriqu walmaghrib, Yàlla moom moom penku, moom sow. Fa aynama tuwallu, fu ngeen fu mën jëm ci seen julli, fa samma, foofale, wajhullahi, boor la boo xam ne Yàlla moo ko moom, ni mu menge moome penku, moome ko sow. Dafa fekk ni bi nga xamee ni yonent bi ñëw na Madina Munawwara, Yàlla da ko jox ndigal mu jëm qibla Sham, Baytul Maqdis, taalifan lil yahud, ngir di leen xëcc ci diine ji, fekk leen ci seen qibla ngir di leen xëcc ci lislaam. Gannaaw ga Yàlla sant ko mu dellu qibla Makka, jëmaat Makka. Danañu ko jot léegi ci biir saar wi, danañu jot aaya yooyu. Ba mu wàññi ko nag, yow tàmbali seen kontari ju aada woo. Gannaaw nangu wuñu ni santaane yi defam ak bàyyam ci Yàlla lay jóge, ndax gëmuñu nubuwaam, ñu tàmbali kontar xibla. Lu tax xibla jëm fii ba yàgg nga jëm fi? Yàlla waxal leen ni Yàlla rek lañuy jaamu te moom moom côté yi. Su leen santee jublu leen penku noonu la, bu leen jubloo sowwu noonu la. Penku ak sowwu moom mësuñu ko ko sant. Moom janoob la daan jëm bi mu nee Madina, xibla Makka, xibla ay maamam. Ba mu dikkee Madina, sant nañu ko mu jëm shimal, xibla Baytul Maqdis. Ba ñu ko joxee ndigalal dellu Makka, ba tey janoob la jëm. Kon mashriq ak maghrib musu caa jëm ci julli. Waaw, kon lu tax mu ne Yàlla moom penku ak sow? Maana kon Yàlla moom moom kullu jiha rek, al ardu kulluha lillah. Fa innama tuwallu, fu ngeen fu ba jëmal jëm ci julli, ci santaane bi Yàlla la. Fa sàmma, foofa fa ngeen jëm, hunaaka wajhullahi la,
Maanaam xibla bi Yàlla la boo xam ne moo leen jox ndigalal jëm fa. Kon boog jëm Shaam gi, jëm Xijaaz gi ñooyam. Inna Allaha waasiun alim. Yàlla ku yaatu la ci ngëneelam. Wasia fadluhu kulla shay. Alimun, ku xam la ni muy doxale mbindeefam. Wa qaalu, wax nañu ba tey yahud ak nasaara ak képp ku jàpp ne malaaka yi ay doomi Yàlla lañ, ay banaatam. Wax nañu ni ittaxada Allahu waladan, Yàlla am nay doom. Subhaanahu, jombale naa Yàlla muy ami doom, ndax ami doom dafa jàmbo, dafa jombanteeg, dàqoonteeg uluhi yi. Ilaah moo di xaaliq, xalq nag du mën a ànd ak wilaada, jureel, ndax doom fokk day nekk jinsu way juram, te Yàlla amul jins. Subhaanahu, jombale naa ko lu yellul ci moom, mooy doom. Bal lahu ma fi samawati wa ma fi l ardi wal ardi, dafa moom li ci asamaan yeeg suuf, bind leen, moom leen, ñu nekk jaamam, di ko jaamu. Ak moomeel nag, doom nag kenn du ko moom. Kullun lahu qaanituun, ñoom ñépp way topp lañu Yàlla ci la mu namm ci ñoom, tawan aw karhan. Badiu samawati wal ardi, mooy aji fent, muujidu samawati wal ardi, moo fent asamaan yeeg suuf. Badi la li annaha xuliqat ala gayri misaalin saabiq. Kon nag su ñu nee badiu samawati wal ardi, maanaam muujiduhuma la ala misaalin saabiq. Wa ida qada amran, su xamee ne namm naa doxal menn mbir, amal ko, fa innama yaqulu lahu, du wax ñeel mbir ma dara lu dul kun, nekkal. Loolu misaalun la li sur'ati nufuusil iraadati ma al qudra. Kun, nekkal. Fa yakunu, mu daal di nekk, du mën a bañ a nekk su ko Yàlla xasee ni kun. Wa qaala alladina laa yaalamuuna, ñi nga xam ne nag duñu xam, kuffaari Màkka yi, wax nañu yonent bi naan ko: yow nee nga Yàlla la yónni, lawlaa yukallimuna Allahu, te woon Yàlla wax ak ñun, nu ne maa ko yónni, mooy sama yónent. Aw taatina aayatun, wala yow nga andil nu benn preuve ci li nga xam ne moom ñun loolu lanu jàpp ne moom dong moo mën a nekk preuve, nga andil nu ci lu nu tegtale sa dëgg. Yàlla ni ko loolu sax kazalika, comme noonu ñu la wax rek. Kooko naka noonu qaala alladina min qablihim, noonu la ña leen fi jëkkoon daan wax seeni yonent ci umam yi passé, misla qawlihim, comme seen wax jooju, jooyante wuñu ci wax. Ndax li anna al kufra millatun waxida, ak weddi Yàlla bu xasee di ak jenn diine la, ki weddi Yàlla weddi na Yàlla, ka Yàlla yónni muy wooteel Yàlla bu dikkee, kon la ko ñu jëkk ña daan wax it, li ko ñu mujj ñi wax mooy la ko ñu jëkk ña daan wax rek, ndax kéefër gi moo leen boole ba boole seeni xalaat. Tashaabahat qulubuhum, niroo na torop seeni xol ci kéefër gi ak dëng gi. Nee na loolu nag tasliya la ñeel yonent, maanaam ma ngi koy miisloo ba loolu dootu ko saf su xamee ni yonent yépp noonu la woon. Qad bayyana al aayaat, biral nanu aaya yi, li qawmin, ñeel nit ñoo xam ne yuqinoona, danañu wóolu, xam ni fa Yàlla la jóge, xam ni ay aayaat la ba tax ñu mën ci àgg. Kon nag jekki di ca tànn yoonaan ba te nga defee nangam ak nangam, kooku taannut la, maanaa bëgg a xoñooñal la rek. Inna arsalnaaka, nun noo la yónni yow Muhammad, bil xaqi, ci dëgg gi nga xam ne mooy gindee gi sa sharia bi di gindi ka ko topp, loolu xaq la, du baatil. Noo la yónni bashiran, ngay bégalee ka la wuyu ni kooku janna mooy aljanna, mooy këram ëllëg, wa nadiran, tey ragalloo di xuppe ka la gëmut ni safara lay jëm. Wala tusalu, deefu la laaj, bu jànginu Naafi, wala tasal, bul laaj, deefu la laaj an ashaabil jahim, ci waa safara. Kenn du la ni lu tax gëmut bu boobaa, déedéet. Yow innama alayka albalaag, Soo jotalee rek wàcc nga, ndax bi saar bu doonte madani laat la wàcc bu laay yi fekkagul ndigalal jihaad dik, ndigalal jihaad yi ci biir ayaati madaniya la dëkk. Bi ci jëkk a dikk mooy bi ci suratul xajj, boobee nag bee ko jiitu. Ba jëkk a wax ndigalal jihaad mooy bi ci suratul xajj, udina lilladina yuqaataluuna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim la Qadir. Aaya jooju ci suratul xajj mooy aaya ji jëkk a wàcc ci Madina pour santaane jihaad, maanaam maye ca sañ-sañ, udina rek la wax. Ji laaya nag jiitu na jooju,